Alors ñoom ñoo war a évaluer aussi les politiques publiques, xalaat nos ak li ñu jëmmal ci li askan wi maase bokk, ñu koy jariñoo, lépp lu ñu ci taxawal def ko ci turu askan bi, jëfandikoo alalu askan bi. Loola député yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo koy xayma waxtu wu ñu di xool la ca dox, la ca doxul, la ca sooxe, delsiwaat itam woo askan wi wala ñu woo leen, wax ak askan wi, rendre leen compte fidèlement ci li xew. Mais loolu, est-ce que yéen a ngi koy gis Sénégal? Mënul am, mënul am, parce que dañ ñu kompaloo ca kaw ba noppi. Mooy man ak yow ñoo bokk mbuus. Su ma yoree exécutif bi, danaa fexe ba ñi ma bokkal mbuus yi tamit ñu dem fële, ñoom ñoo may contrôler, ñooy bokk reerandoo wala ñu añandoo wala ñu naanandoo suñu café. Mais ñooñu wuute wuñu, ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk ay bëgg-bëgg, te seeni parti dañuy am ay intérêt yoo xam ne si c'est des intérêts partisans. Dañuy am gis-gis. Ku ci jot pouvoir, li ngay njëkk a xalaat mooy naka laay fexe ba amaat beneen dolli. Kon da ngay nekk ci yeneen disposition: nan laay am taxawale samay acquis, mais nan laay fexe yi tamit ba yaatal loolu ba ñeneen ñoo xam ne mën naa leen a dugal sax pour mën a préserver sama pouvoir. Mais du yem ci loolu. Ñi ko bëgg yi tamit ci disposition yi lay nekk: nan laa koy galgale, nan laay ñaawale, nan laay nangam. Kon loolu, tant que ñoo ngi ci wër-wërloo boobu, jafe-jafe du jóge ci biir réew mi. Je ne sais pas ndax li may wax leer na am déet. Alors kon yell na ci ñun li ñu bëgg te woote ko mooy loolu dañ ko war a dakkal, waratul continuer di am Sénégal. Te maa ngi yaakaar ni tey ñi ngànk régime bi danañ nekk ci disposition yooyu, ci du ñu wut majorité à l'Assemblée nationale. Man yaakaar naa ni ñoom li ñu war a gën a jiital mooy fexe ba am ay député yoo xam ni wóor na leen ni ñii kenn du seen chef ku dul askan bi kese. Deesu leen xoqatal, deesu leen tiital, mais itam malet mënu faa jaar ba tax ñu defloo leen loo xam day gaañ askan bi. Assemblée nationale bii ñu ni ñooy contrôler l'action du gouvernement, ñooy évaluer les politiques publiques, mais loolu depuis kañ lañ ko tàmbalee def? Ban jeexit lañ gis mu amal ñu ko? En tout cas régime bi fi jógee rek ñu ni wóob sàccee gars yi, jël nañ lii, jël nañ laa, jël nañ lële. Ku fi jógee ñu daal di ñëw tuumaal ñi fi nekkoon: jël nañ lii, jël nañ laa, jël nañ lële. Mais ana Assemblée nationale mi waroon évaluer les politiques publiques? Ana Assemblée nationale mi waroon a contrôler l'action du gouvernement? Parce que talu ko booba. Man daal, man damaa tàccu. Ma nettali leen ci benn anecdote. Yàgg na, ci jamonoy Senghor, dama dégg benn bande bu kilifa gu mag ci réew mi wax, mën naa ko tudd, Sëñ Fallou Mbacké, fekk ñuy tànn ay député. Mu wax ci bande bi ni loola la ñuy waajal, te loola gis naa ni tàccu rek la, te kii mën na ko. Day mel ni xëñ na mën nañ jàpp ni luy caricaturer la, mais seetluwaatal li mu wax, dafay mel ni mooy li am assemblée: mën a tàccu dong. Man ak yow ñoo bokk camp, loo wax ñu tàccu. Man ak yow bokkuñoo camp, booy wax du ma la déglu sax, yuuxoo, saaga. Ba gis ngeen sax li amoon ci hémicycle bi, bañ arrêté ay député, xeexoo. Mais ana xalaat yi? Ana xam-xam? Ana xeltu? Kon suñu yëkkatee ay korfeñ di ko dóorante kañ, moo lay wax ni wax dëgg Yàlla lii ma lim léegi nii, mais dañ cee gag. Puisque gag nañ ci nag, li fi des rek mooy kenn ku ci nekk jëfandikoo sa dooley bopp ak lan làmmiñu yaaw ñaaw. Mën na maa wax lu ñaaw, mën na maa jëf lu ñaaw, mais est-ce que loolu taxoon ñu fal leen? Sànq li ma wax ci article 59 bi, est-ce que tudd na loolu? Tudd loolu. Dañoo dénk gouvernement, taxawal ko muy institution, ñu war a liggéey, alali réew mi yépp ñu teg ko seen loxo, saytu leen, dee leen xayma li ñuy def, dee leen xalal yoon askan bi. Kon loolu la ñuy xaar ci député. Ma yaakaar ne loolu nag dafa soxla profil yu am solo, ay nit ñoo xam ni lu mu néew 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 danañu am lu ñu am ci xam-xam, ndax kenn dajeelu xam-xam yépp, Yàlla rek ay kee xam lépp. Kon dana am lu mu xam, waaye dana bëgg réew mi ba réew mi jaral ko léppam, jaral ko boppam, jaral ko njabootam. Waaye dana doon koo xam ni du ragal bu naan xuux rek mu daw, parce que enjeu yi dafa rëy. Dégg ngeen li xew, benn kilifa ci l'armée bu France te jiite woon ko, dégg ngeen wax yi mu wax ak nu mën a xew at yi di ñëw, faaw ñu dellusiwaat Afrique, teg ci seen loxo. Dafa am mbir yu nekk ci suñu kanam. Kon loolu dafa soxla ñu génn ci ak parparloo ak farfarloo.
Far mën naa nekk, mais par parloo baaxul. Te gis naa ni jongante yi ñu bëgg a dem ci par parloo lañ ko war a tegaat. Ba tax na jàpp naa ni régime bi fi nekk warul am majorité. Waaye ñi fi nekkoon aussi, Benno Bokk Yaakaar ak ñi gélle ci seeni flanc, man de awma sañ-sañ di wax ni waruñoo am nangam ak war nañoo am nangam, ndax sénégalais yi ñoo moom mbir yi. Man li may sama cër mooy ma leeral kese. Waaye su aju woon ci man donc, jàpp naa ni waruñoo am sax benn député du tout, waruñu am sax benn député. Ñi bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar ak ku ca jóge, benn député ëpp na ci ñoom. Alors loolu kon dafay lu am solo loo xam ni dana mat na bàyyi xel. Su ko defee, toujours yàgg nañu metitlu li ma wax sànq, mécanicité wu bi am Assemblée nationale. Souvent dañuy joxoñ benn bi ni majorité mécanique, mais minorité mécanique aussi noonu la amee. Gis nga déjà sax ay débat yu amul benn njariñ boo xam ne moom la ñuy entretenir, parce que jàpp nañ ni askan bi amuñu xel. Man nag loolu bokk na ci lu ma naqari. Askan bi dañ leen war a nawloo. Nit mënoo ko jiite te nawloo woo ko. Nit mënoo ko jiite te nawloo woo ko. Dañ leen war a nawloo. Fan lañu mën a teg xeeb sénégalais yi ba ni yéen tuuti ngeen ci mën a tànn nit ku mën a saytu gouvernement? Kon man maa lay ñëw proposer une liste boo xam ne si ci ngay sukkandiku pour tànn ñi may saytu. Moo tax ñun li ñu proposé, li ñu xalaat te di ko wax ak sénégalais yi tey jii mooy 46 départements yi ak ñi nekk ci diaspora bi, yéen yéen a dëkk, yéen a xamante. Ñun du ñu ñëw mukk naan leen ñu voté leen ñu ci kii. Li ñu leen di wax mooy ni pouvoir bi askan bi ñoo ko moom. Kon man du sama mbir, du mbiru Taxawu Jikko Yi, du mbiru plateforme yi ci nekk ak ñi ñuy waxtaanal du tout, du seen mbir aussi yéen journalistes yi kese, mbiru sénégalais yi yépp la. Kon ñi nekk ci gox yi nañu tànn ay jigéen yu ko mate, tànn ay góor yu ko mate, jox leen ni ñun dañ leen porter ci suñu liste. Xam nga ñooñu kon ñun ñu yilifuñu leen. Kooku ñun ëllëg gi si biir gi kenn mënta xalaat ñu am benn sañ-sañ ci ñoom naan leen def leen lii ak bàyyi leen lii. Yéen askan bi yéen a moom, loolu la constitution bi wax, article 3 de la constitution. Waaye yemul ci yéen a moom, dafa ni seen moomeel googu ni ngeen koy firndele ci ñaari anam la, mooy ci voie de référendum wala ci ñi ngeen tànn. Mais askan bi tànnul désignation, askan bi defu ko. Dañ ni ko doo nit ku mûr, doo nit ku xam, doo nit ku ñor, kon mënoo tànn. Léegi bàyyi ñu proposer la ay nit, léegi nag nga jox ñu sa kàddu ci kooku. Kooku nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk mbaquus, kooku nga xam ne man ak moom ñoo bokk mbuus, kooku nga xam ne man ak moom du ñu juyoo, kooku moom mooy contrôler. Mais kooku kon lan moo leen mën a surprendre ci régime bu fi jógee ñun leen gars yi yóbbu nañ keesu réew ma? Warul mën a nekk, parce que contrôle bi du am. Dañoo yàpp FDS yi rek naan gars yi ñoo ngi joxe ay 1000 francs, léeg-léeg dërëm ak ñaar dërëm. Dégg ngeen dërëm ak ñaar dërëm, du xam ngeen ko. Gars yi dañuy samp ay samp ak ay dërëm, ay ñaar dërëm yu demee noonu. Yooyu gars yi dawal xam nañ ko, xam naa am na gars yi ko xam fii sax. Mais loolu am na ñoo xam ñoom samp ñu dërëm, ay junni la ñuy samp, ay millions, voire sax ay milliards. Effectivement, parce que li ko waral mooy ni conflit d'intérêt moo am dès le départ ci ñoo bokk mbuus. Léegi xale yi wax sama kës gaayen nga, léegi man lañ jox baat bi, mais kaay sama kës gaayen yaa may contrôler. Fan la lay contrôler? Dama naan la damay def li ma bëgg a def, non seulement maa lay jox ndigal, waaye am jàppal ci lii. Loolu bokkul ci, pour emprunter un peu benn expression bu ancien régime bi fi nekkoon, une gouvernance sobre et vertueuse, bokkul ci. Wax dëgg Yàlla bokkul ci ak njub. Waaye nag pour delsi ci lii xew tey jii, ñu ni jub jubal jubbanti, lii bokkul ci njub. Te ku nekkul ci njub juboo, te ku jubul mënoo jubal, te ku jubul mënoo jubbante dara, ndax yow lañu war a jubbanti. Loolu mooy li am. Il faudrait que loolu rupture bi commencé foofu, ñu am de vrais députés du peuple, askan wi di tànnal seen bopp ci désignation bi d'abord avant vote bi di ñëw. Mais loolu dañ ko xañ askan bi parce que nawloowuñu askanu Sénégal. Et ça me fait mal, ce peuple là muy askan wu xarañ, askan boo xam ne les acteurs politiques jàpp nañ ni fi mu ne yeewuñu, waaye lu ñuy bëgg a def sax askan bi xam nañ ko. Kon nañ leen dellu nawloo, jox leen cër bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom.
Kon ginnaaw ñun bi ñu proposé loolu ci yéen ñi nekk ci département yi, tànn leen ñi ngeen xam ne ñoom ngeen wóolu, mu leer leen ni yéen a leen tànnal seen bopp.